Ami internaute Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu am mbégte nekk fii ci Touba doon teewee journée xasaayid bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko initié fii ci Touba. Gannaaw loolu nag, ñu ñëw ci Serigne Modou Bousso Dieng, nekk kilifa diine fii ci réew mi, waaye itam nekk koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak solo si nga xam ne am na ko. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu.
Abdou Khalid, maa ngi lay fay, maa ngi leen di dalal yéen waa Sénégal 7. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Hamidtu ma yazimuni min ad-darar min kulli shaytanin min al-bashar.
Alors Serigne bi, Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, tey dafa def loo xam ni c'est historique, tey la fi musa am, mu di woote benn journée xasaayit, mën naa ko tuddee sax journée de prière nationale, ndax fépp foo dem Sénégal ñu ngi koy màggal. Tey loolu nga xam ne sëtub Serigne Touba def na ko, woo nit ñëpp ci njàngum alxuraan ak xasida ak tuubal Yàlla, ak ci période bi ñu nekk, ban jàngat lañ ci war a am?
Ah, c'est sa mission. Xam nga nag, Serigne Touba, saa bu pandémie wala crise masaan ñëw lëmbe àdduna, ci moom la ñuy recourir pour que mu apporter solution. Bi fi peste bi ñëwee persister, bi fi crise bi ñëwee metti trop diggante Mauritanie ak Sénégal, ñëpp ci Serigne Touba la ñu recourir. Mu bind xasida wakkaan xaqan alaynaa nasrul muminin, jox leen ba noppi nag ne leen: ilaa siwaa yal ida tanxoo bi ma maahum wa bi yusaffi ilaahi dëhr albaba. Neen kat suñ boroom dàq na lépp lu mu gërëmul mu jëm feneen furut ci man, wante nag man la suñ boroom def man may yéwénal buntu ba. Buntu ba da ko def mu farat, mooy benn buntu, muy buntu bu mu mën a doon, bépp buntu bu yéwén rek, nee na ci barkeem la ko Yàlla def. Loolu nag daf ko wax ci daraja yi li mu donn gi mu donn Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu baax ci moom lay jaar. Moo tax mu ne wa bii yu safi ilaahi dëhr albaba, fi'lu mudaari yu fiddil xaal wal mustaqbal. Dama koy wax lu bëri, mooy bépp loo gis ci sha'r wala ci nazr ñu def ko ci fi'lu mudaari, xam ne lu am na loo xam ne du dañati. Nee na ci barkeem, kanamam ak ginnaawam ak le reste du temps, bañ ko ba sax dafa utiliser le temps ak dëhr. Wa bi yusafi ilahi dëhr albaba, le reste du temps, ci barkeem la Yàlla yéwénale mbir yi. Kon bu yëf yi jaxasoo trop nii nag, pandémie bi lëmbee àdduna, dëkk bi naqari, solution rare, scientifique yi di ko wër fu nekk mu leen. Léegi nag jot na ki Yàlla jox solution, ki Yàlla keneen ci sama barke Yàlla yéwénal bunt bi, ah, kooku jóg te neewoon na il restera 400 ans. Donc kon su ko kii ko fi nekkal te sëñ Bass Abdou Khadre nee na dégg na ci sëñ bu Ahad mu ne ku remplacer Serigne Touba ku nekk, avant nga koy remplacer, suñu borom dina peese sa jëf ak jëfi li des ci àdduna yépp ci ñim bind ba sa jëf gën a diis, nga soog ko mën a remplacer. Ko kon su ne daa am lu mu yëg ngir woote nit ñi ñu tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla. Góor Yàlla booy nañ dellu ci Yàlla, def na waru garam, waaye surtout Serigne Touba bu apporter ay solution digganteem ak Yàlla, ah, noonu la ko maamam daan defee.
Alors sëriñ bi, ñu gis Sëriñ Mountakha, saa yu ko jamono laajee, gis nañ Sénégal ci crise yi mu tolloon ci mois de mars, gis nañ bi mbas mi doo ko dugg ci réew mi, gis nañ bi nit ñi demee ci géej gi am ñu fa des, gis nañ ñu fa def, gis nañ aussi ñi faatu ci mois de mars bi, mu yëkkati ay koppar yu bëri indi solution. Gis nañ aussi manifestation yi bu fa amee mu woote ci jumaay Tuubaa ne nañ dal. Tey solution yooyu nga xam ne mu ngi koy indi wala position yooyu nga xam ne mu ngi koy am, ban jàngat la war a am ci homme politique yi?
Non, xam nga homme politique yi, ñun amuñu homme politique presque. Ñi fi nekk tekkiwuñu dara, ay showman lañ am, ñuy topp ci nit ñi di leen wax lañ bëgg a dégg, nit ñuy nax nit ñi la ñu am ngir ñu fal leen, ak kuñ fal ba noppi nga mel nu la neex. Mais ku Sénégal tax jóg dëgg moom sëriñ si la, parce que ñoom ñoo dul neloo guddi ngir wallu wannu nit ñi. Ñoom ñoo lépp lu ñu am investir ko ci nit ñi ngir nit ñi ne ci jàmm. Ñoom ñooy jaay seen jàmm ngir nit ñi ne ci jàmm, te ñoom it ñoo cautionné seen diggante Yàlla ngir nit ñi ne ci jàmm. Loolu ku ko xamul xamu ko. Koo xamul moom mën na nekk benn xale bu réew rek boo xam naan way sëriñ si nii, way sëriñ si naa, et tu n'en sais rien, te xamoon ne yow yaa stabilité bi nga nekk noonu barkeb sëriñ si la. Loolu beneen responsabilité la boo xam ne ku jàng soufisme di nga xam naka la góor Yàlla yi téye àdduna. Sëriñ Tuubaa rahmatullaahi anhu mas naa woo sama maam sëñ Massamba, fekk sëñ Massamba daal comme da doon faan ak moom toujours, daf ko yéemoon ci 24 sur 24 day nekk en activité, comme ni ko tubaab bi bindee ci police Serigne Touba.
Bis Sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Masamba, téyel kaas bi." Mu téye kaas bi, sëñ bi dem na ci lim nekk ba suba si, mu ñëwaat fekk sa Masamba téye kaas bi rek. Mu ne ko: "Masamba, lu tax bàyyi woo kaas bi?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke, nga téyeloo ma ko de, bàyyiloo ma ko." Mu ne ko: "Noonu la ko suñu borom def jamono." Donc kon ñoom loolu lañ am, loolu lañ doon. Koo xam-xam nga, koo xamut concerné wu la.
Sëriñ bi, beneen affaire mu di jamono ji am na ñaari kilifa diine yoo xam ni jot nañoo génn jamono, mu di Sëriñ Abdoulahi Thiaw Laye ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Abdourahim Seck di xalifa Thiénaba. Perte yooyu, ban jàngat la ci askan wi war a am?
Ce ne sont même pas des pertes. Dañu jóge ci aalam bii rek dem ci beneen aalam. Dañu jóge ci aalamu shahada bi dem ci aalamul xayb. Ñoom ay nitu Yàlla lañ, ay góor Yàlla lañ, def nañ li ñu waroon def. Seen relève keneen da koy jël di ko porter toujours, parce que liñ nekkoon mooy diine Yàlla ji nga xam ne si moom la suñu borom dénkaane, yoral ko boppam, di ko dénk ay jaamam. Kon nag ladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim durriyatihum ma alatnaahum min amalihim min shay'in kullu imri'in maa kasaba rahin. Donc yàlla na leen Yàlla gërëm. Nekkoon nañ ci li seen maam yi nekkoon, ci ñi téye woon jamono lañ bokk. Yàlla yóbbu na leen, joxaat na ko ñeneen ci seen waa kër ñoo xam ne bu soobee Yàlla dañ ko téye comme ni ñu ko téye woon.
Màggal gi, màggal ak Touba, ñuy commémorer le départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu bëri jàppoon ni du am comme daaw ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Serigne Mountakha dëggalite ko ne dina am. Tey période bi ñuy tenir màggal gi, am ñu jàpp ne du ñu am. Lan moo ci sa xalaat?
Ñeneen du am, dañoo dof wala ji leen jàpp lu ñu màndi. Da nga xool Touba, xool sëñ Touba, ne màggal du am. Loolu c'est des propos très fous hein. Dama ne dégg naa ñu naan Sëriñ Touba wootewul màggal. Waxoon naa ko daaw, waxaat naa ko, ñu koy wax waxuñu dëgg. Sëñ Touba moo woote màggal bi mu nekkee Njaaréem, mooy nañ ñëw def ko ci moom. Tey bi mu nekkee Touba, ñu koy fekk si Touba di ko def ci moom. Kon ku ne Sëñ Touba wootewul màggal, xamoo ci Sëñ Touba dara. Li nga wax du dëgg. Sëñ Touba moo ko woote. Neewul na ko ku ne def fi nga nekk, déedéet. Dane ku mënul ñëw ci moom fi mu ne, nga def ko fi nga ne. Waaye ñi mënoon ñëw ci moom, dañ ko daan fekk Jurbel di ko def si ci moom. Bi mu ñëwee Touba yi tey, Sëñ Fallu nañ ne ko ñëpp ñëw fekk fi ne, ñëpp ñëw àndandoo fekk si ko fi, fekk si ko fi di ko def ci moom comme ni ñu ko daan defee ci moom. C'est aussi simple que ça. Donc voilà, daa am nag yoo xam ne sont vraiment, ils sont des idiots très médiocres. Xam nga fu ñu jëlee xeeti xalaat yu bon yooyu, mais murid yi moom ku leen xam-xam ne dara dara lu Yàlla defal. Wax naa leen sama waaja ba muy nekk camp central ak ba mu fay julli, ñu koy jël di ko dugal ci ay mbana yu ñuy togg di ko fanal ba suba ngir Yàlla ak julli ak lii ko Yàlla may tey. La ko Yàlla jaraloon tey dina jaral nit ñi tey lu ni toll. Dundu dem dee dem, dundu màggal dee màggal. Fa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.